Rubba daay maxnaam lin baraana waay. Rubbahum ra'atan daay maxnaam rubba mra'atin. Rubbahu rajul maxnaam rubba rajulayni muy wéy. Rubbahu danga ko ihraabe jaar wa majruur. Rubba ji moo jar xoo ci yooyu lum xafa da nga di damir la ci topp nag doon tamis. Kazalik kaha kaha, maanaam nag daa war a jar rek li si zaahir te bañ a dugg ci damir. Kaaf nag kon ñu dugal ko ci damir bariwut gisee bañ laa bett. Muy kaha ni ki moom ak ki wax ne wala baalan wala xalaila kahunna illa xaazila. Wala tara doo gis lan jëkkër wala xalaila du caagee ay soxna muy ay jabar. Kaxoo muy mel ne mbaam mu góor ma wala kaxoo caag muy mel ne mbaam mu jigéen yooyee illa xaasilan nda tere. Daa bëgg wax illa baalan maanihan unsaahu min at-tazawuji bi xayri. Lim ne kaxoo kaaf jar xoo ak kaxun na maanaam jarloo ko dem nekkut bariwut waaye bañ la bett. Mu jar nag damir mu gën a néewati. Wa naxwuhu lu mel ne moom it ata dikk na. Ku ko jarloo yaay mutakallim mi kee wax ne idal xarbu marat lam takku kay. Bu ndem xare bi sogu na lam takku doo nekk kay niki man. Kaaf ak yaa rekk la. Yaay mutakallim ci dugal kaaf xam ne kay ji jaarul ay lam takku misli.
Am na ku ne it shakawtum ilayna majaninakum wa nashku ilaykum fa lawla almuaafaatu kunna kahum wa lawla albalaau lakaanu kana. Kahum jooju kaaf jar na hum muy damir, kana itam damiri mutakallim. Ak kee wax ne lalum nii laa talum nii bul ma yedd fa inna niha innana fil malaami mushtarikaani. Fa inna nii naka man kaka maa ngi mel ni ki yow ne kaka kaafaaf muy dar.
Ko daal kaaf moom seen jarloo ko damir moo xam dëkk fi nekkul la moo xam damir ku fi nekk pane daal bariwut coon koy jekki-jekki di ko def ba tey. Mu ñëw nag ci maxnaay arafi jar yi dafa mel ni nga koy jàngee daanaka. Badu na nga lenneel bi min ci min wa bayinale bi wabtadi fil am bi min ci min bokk ak tabxiid ak leneel juma ca loola ne lan tanaalul birra xataa tunfiqu mimma tuhibbuun. Bu ne woon rek xataa tunfiqu ma tuhibbuun day metti ndax kon day tekki da nga koy joxe doo am àjjana, waaye dane da nga cay joxe rek mu baax mit la wax mi tuhibbu. Xam ne foo fekk min mooy maxanaam tabxiid man ngaa di min ma teg fa baada mu jub lan tanaalul birra xataa tunfiqu baada ma tuhibbuun. Ba tey moo ne ko woon xud min ad-daraahimi jëlal ci dërëm yi ay maxanaam dara rek bokkut nga ne xudit daraahima jëlal dërëm yi moo wecci jëlal dërëm yëpp yëpp. Te nag lu bari la ñu andi min di ci leeral loo weesu woon. Takk-takk bu nag day maarifa da nga cee mën a sësale mawsuul mawsuul mu nga teg ca damir bi dellu ca maarifa. Fekkee day nakkira nag gannaaw rëba damir bu dellu ca moom. Mel ne lim ci tëni boo moytulee rëjj sa sobe Minal awsaani moom ay xam nga arrijisa ji nga xam ci la min topp day maarifa. Yoo xamal ne min moom man nga ne fekk arrijisa sobe ëllës yi ma nga xsaanu rek min muy biral mooy di leeral la nga weesu la weesu bu fekkee dafa doon jàppal ne da ci mën a teg sóol di dellu ca moom. Min moom fi nag lu bare bari la ne bo lu bare bari nga gis wolof min nangam moom nangama moom fekk ne bu moytu leen sobe minal awsaani moom xiram yaa nañ koy waxee ci wolof. Daa topp nakira kon bu fekkee min ma day leeral lu mën a dindi min ma teg fa jëmmi damir dem rek bu nag.
Niki min asaawira min dahabin, boo nee min dahabin jooju min mi firi la. Wees naa nattale min asaawira ci ay lam hi ñoom dahabun wurus lañu. Hiya muy dam mu sës ci loolee nga xam ne moom la ñuy firi, nga jël nag la muy def ko muy xabari damir ba. Bokk na ci maxnaay min mu jar barab ba nga xamee ne fa la xam wala mu jar ja nga xamee ne càmbalee mel ne minal masjidil haram ilal masjidil barakna xawla minal min dafa jar fa rañaanal ga tam.
Maanaam muy leeral xew-xew ba tam ci moom la misaal yi surtout dox naa bàyyi ko ci fara mooy day wane ne dem xaw mooy tàmbali barab ba. Lu bare bari la nga ne saafartu min mi ila Tuuba. Waqat taati amaana mu dikk bat yu asminatu ñeel tàmbali jàpp daañu andi min ci sax jublu ca wa xew-xew ba tàmbalee. La masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin axaqu an taqu min awwali yawmin ci ak jëkki bi ji mi ngi jar awal te awal ji da ànd ak yawmin xam ne kon njëlbeenu jamono la min moomu wada dolleef na ko fii nafin ci dàq wa sib yi ak nuroog moom fa jarakira maanaam ñu jekki-jekki dolli min waaye perte benn sart bi mooy ak dàq da cay am mbaa lu ko mooy tere mbaa laaj te itam min ma day doon nakira du nekk maarifa. Ka xaw maali baaxin déddi ñeel aji beew min ma farrin benn dawukaay maali baaxin ma farrun rek doon xam ne day maam dàq ki jaar mu juróot làmboo xabari mu fara mu yeexe mu fara mu yeexe mu jël nag min yokku ci daal ne min ma farrin ak ci alxuraan maa jaana min bashirin wala nadir maa jaana dikkalunu jooju min bashirin bashirun rek la ci saan ñu dolli min ci faaxil bi nga xam ne bashirun ci faaxil foofa. Laa tadrib min ahad bu dóor ci gannaaw tere laa tadrib min ahadin laa tadrib ahadan rek la. Ak lu mel ne hal min xaaliq xayrullahi yarzuqukum hal xaaliqun xayrullahi rek la woon min mi jar nakira muy xaaliqin jooju.
Lil intihaa ñeel na yamukaay ba xatta xatta wala mun ak laam ilaa.
Yett yi moom daañu tegtale yemukaay niki salaamun hiya xal fajri ba fenku fajar ca la qadri yam ak ngëneel yamu làmboo ndax ca la guddi koy xee.
Matla yi foofu dafay nekk jaar mu ma misaale li ci topp surtout albarihata ila alayli bi dama doon dox ba ca mujj, xam ne ilaa dafa jar fa nga xamee ne fa la sab dox yem, mooy dangaa dem ba ca mujj guddi ga. Ak wa kullun lépp lu ne yejir yi dana daw li ajalin ba ci ab musamman bu di buñ tudd, foofu laam fa jar bu demee ba fa war a yem yem fa muy ab ba ko Yàlla appal. Wa min min ak baa limaani danañu déggale mooy danañu xamle badalan ak wot, mu ne ci maxnaam min ak baa wott nga xam ne fa mu nekk moom min ma mbaa baaba mën nga koo dindi weccee ko badala nang, mel ne araditum gërëm ngeen bil xayaati dunya ci dunduk àdduna gi minal axirati mu wecci alaxir ay badalal axirati, ndax àdduna ak solo mi nang ngeen ko weccee alaxira. Ak wa warada root na ci at maa yasuruni duma béglu bihaa, am na ñu ne damir bi daa dellu bihaa ci wecci soxna sa naami tànn, daa bëgg wax maa yasurun xumru naxami badalaha ay badalaha, nga xam ne fi baa bi nekk mën nga koo dindi weccee ko badala, moom itam lu bare bari la. Wala mu laam lil milki ñeel na ak moomeel wa shibhi ak nuroog moom. Laam moomeel mbaa lu ko nuru, lu ko nuru mooy li ñuy wax xaas ak jagoo ko féetewoo loola dafa mënta moom dëgg-dëgg. Li misaali maalu li saydin, laam gi ci li saydin te def léegi moomeel wane ne sayid alal ji. Ak jagoo nag mooy lu mel tegg li faras ñeel na fas wa, xam nga fas daa mënta waaye lañ koy takk. Mbaa boo ne busutul mas tappi jàkka ji, mu nga xam ne jàkka ja moo jagoo tappi ya te mënta moom, yax dañ ko def laam. Waxuf ya xeñ toof na ko taadiyatin ci ak jàggatiloo aydan ba tey, wa taalilin akuk lay mooy wax sabab. Xanaay laam ak jàggatiloo, jàggatiloo mooy jot li fi xal njëfteefam, mooy la war a nekk mafoolum bihi, laam mu jot li ko ka koy nasab. Moom la misaale waxar li saydin la na foo ko fekk day am lu ñu may ci cëpp duñ bokk nasab yaar yëpp, ka ñu may dañ koy jarak mooy jàggatiloo ga, mooy laam nga mooy jottali loo dugg fi'al ba lañ mayee na mu nasab, xam ne maalam nañ ko mën a sab li saydin moom ñu loolu gën a bari. Taxlil moom dana koy def lu bari, mooy bu dee firi ngir naa ni ki jiitu ko dikkal naa la li ikraamika ngir sag teral. Saa yu dee firi ngir rek loolu mooy taxlil di wane la sabab loolu am. Wasida dolleef na daañu dolli laam ngir dëgëral, niki ci alquran faxaalun ab defaakon la lima ñeel la nga xam yuridu. Bu doon sa waxi bopp man nga ne faxaalun faxaal siixatu mubaalaxa la, mën naa jëf ñu fi xal di jëfe te ci barab boobu mu sart yi, kon laa mënoon na fay bañ a nekk maa nekk maful bii ci moom, waaye dajee dolli nag laam gi ngir dëgëral. Su fekkee nag maful ma daa jiitu ba moom daa ci faral di dolli laam ndax dëgëral fexal ba mu gën a mën a jëf ngir li ko mëpp yi ma jiitu. Wastabin na nga birlu daraf yeta, maanaam dugg ci saraf wa fii ak fii béréb mbaa jamono, fekk loo xam ne day barab mbaa muy jamono nga ne wa maa kunta nekkoo woon bi jaan, xam nga baa bi jaanib te jaanib ak wàll barab la.
Wa innakum la tamurruuna alayhim musbi wa bil layli. Wa bil layli baa jar na foofu al layli te al layli samaan la.
Daanaka fii moom moo gën a joolu lépp loo xam ne barab la rek mu ne su ko jar xam ne su.